Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Sëriñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma, mu teewal fi kilifa pénc mi di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, ci ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nekk ci bopp yoon wi. Sëriñ Ousmane wax ni mi ngi leen di jottali kàddu yu jóge ci Sëriñ Ahmadul Muxtaar, muy kàddu yi sant ak ngërëm ak ñaan ci taxawaay ak yitte ji ngeen def ci ndigal li nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko joxe woon. Nee na xolam sedd na bu baax a baax, yaakaaram itam gën naa feddliku ci taxawaay yi nga xamante ne ni kuréel yi séq liggéey bi, muy fédération Mafatihul Bichri ak fédération Safinatul Aman bu Kéré Mbay ak fédération Majmahun Nurayni mu ñaari guddi Ndakaaru ak fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, ñu gën leen a miin ci wilaya, ci ñemente gi ngeen ñemente ci nangoo ànd dëggale ko waxi sëriñ bi. Ndax ku gis Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak ni muy doxee, xam ne li ko ñor mooy taalibe yi ànd doon benn, te loolu dëggal ñaanuk Sëñ Tuubaa la. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa samla ijmaa. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci sun borom ànd boobu yi, yàlla na leen ci sun borom defal lu kawe seen jot, barakat Cheikhul Xaddim. Di sant itam ci taxawaay yi ci nangoo jëfe ndigalul sëriñ bi. Nuy rafet njort bu baax a baax nag ni nun def nañ suñ jëfi jaam, mooy ab jaam lim man lépp def nañ ko, te ab jaam du wàcc, yàlla des. Nuy rafet njort bu baax a baax ni li doon yéene Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko xam, waaye rafet na njort ni suñ borom dana ko ci defal lu kawe njortam, ndax lim nu doon defloo mooy ñaan yàlla ci kaw sant ko ak di ko tudd. Yàlla nag dara waru ko, waaye moo warlul ci boppam ni su ngeen ma dee tudd danaa leen fàttaliku. Tudd yàlla dara jiituwu ci alxuraan. Moo waxee itam ni su ngeen ma woo danaa leen wuyu, ad'uuni astajib lakum. Moo waxit ni bu ngeen santee ma dolli leen. Te lii ñett yooyu rekk la doon firndeel. Ñu defe ko nag fii ci Touba, defe ko fii ci Daarul Xuddus li rabbil alamina mursulu ahmada. Sëñ Touba yi waxal ni du'a man bi tawassala mujab li nuurihi lazi yu sax sewal xijaab, ni képp ku ñaan yàlla te def tawassul ci man, suñ borom dana nangu ñaan nga. Leen fi doon def lépp génnul sëñ Touba. Kon sëñ bi nee na nu maase yeesalaat suñu pas-pas te gën a rafet njort te gën a feddiliwaat sunuy laxasaay, te xam ni kii fi nekkal sëñ Tuubaa bu amee ak bëggam, nun nu am sunu bëgg. Cheikh Ibra Fall nag mos naa laaj sëñ Yaaram Mbay ni ko su ngeen amee ak bëgg nu ngeen koy fajee? Sëñ Yaaram ni ko suñ bëggee lu mel ni mbubb, dañuy wut xaalis dem ca jaba, xool ba gis tiisi bu nu neex, ñu xotti ca meetar yu nu jot, dem ca téer ba mu dogal na ko nu sol ko. Cheikh Ibra Fall ni ko man wuute na ma ak yéen, man bu ma amee bëgg damay bàyyi ba sëñ Bàmba bëgg, ma dugal sama bëgg ci biiru bëggam. Bu sëñ Bàmba amee li mu bëgg, ma am sama bëgg. Noonu sunu bëgg dugal nañ ko ci biir bëggu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Xamuñu lu mu ci jublu, waaye lu mu ci jublu rek arrangé nañu, ndax wóor nañu ni jaam ñi moom yàlla mi leen bind rek moo ko ci ëpp yërmande, waaye ku dul yàlla ëppoo ko yërmande ci jaam ñi. Te wóor nañu itam ni Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikhil Basir ma ngeen xamoon doonu ko sëñ Tuubaa fi ne. Ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Loolu ñi dégg danañ xam li may wax. Suñ borom nag, sëñ bi nag daa waxoon ni wasrif bi jaahil muntaqa lil umma ixaasatan takfil ada wal xumma. Ñuy ñaan ci darajey turandoom woowee di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak kii ñu ko tudde tem nekk fi nekkal fi sëñ Tuubaa, suñ borom faj suñuy aajo ñun ñëpp. Loolu noo ngi koy ñaan Te Sëñ Tuubaa itam ñaanoon na suñu borom ni ko wahab liya nusra fi kullil bilad jumlatiha yaa xaaliqal asmaani wal bilaad. Ni suñu borom maa ngi lay ñaan nga ñaay nga ñaay ci mboolem réew yi nag, ni bàyyiwut benn benn réew. Te ngañaalul Sëñ Tuubaa mooy lislaam ne ca kaw rek, al kalimatullaahi hiyal ulya ne ca kaw. Loolu dong mooy ngañaalul Sëñ Tuubaa. Te sëñ bi ñaanoon na ko suñu borom, te suñu borom moom lépp. Te wasaaxali kullama ahwa bila talabin sawqan bihi yastabinul juudu wal karam. Ni lépp loo xamante ni sama xel dem na ca, suñu borom may na ma ko laata ma koy ñaan. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ci taxawaay, di leen gërëm, di ñaan suñu borom kii fi nekkal Sëñ Tuubaa, yal na nu suñu borom wan kiimaanu gudd fan ak mboolem bokk yi mu bokkal sëriñ bi. Di ñaanal itam taalibe yi ak wér ak tal ak fekke ak wërsëg wu yaatu wun mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Barke bis bi ak li taxoon borom santaane ko ak penc mi ñu ko doon defee ak borom penc mi. Sëñ bi sant na, gërëm na, ñu ngi toog nag di dégluwaat ndigal te waaj wàccaay wu jekk, bàyyi sunu xel ci ni ndigal rek la ñuy dunde. Sëñ Bay Fallou nag da daan wax ni baara njinne bu goree ku ko nib yana ngi dalaa war a neexal. Baara njinne su fekkee gore na, ku ko ni ab yana ngi dalaa war a neexal, ndax moom ci ab yan lay dund. Ab taalibe itam ci ndigal képp lay dund. Noonu bu sëñ bi joxewul ndigal, ñoo waroon a cotiser sunu xaalis neexale ko ngir jot ci moom ndigal, ndax lépp lu mu wax Yàlla rek a tax. Te waxal na ko boppam ni ku bëgg a baax xoolal ci man, te it ni du ngeen gis dara lu may Sëñ Tuubaa rek ngeen di gis. Ni ku bëggut a baax nag yaa xam. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax te xam ni am nañ kilifa gu mat kilifa te nangu na noo jabootee. Kon li ci des doxa ci des. Kon liñ ciy tëjee mooy nañ jël sëñ Bay Fallou Ndiaye la mu waxoon. Mag ña dañoo toog di waxtaane njàmbaaru Cheikh Ibra Fall. Sëñ Bay Fallou la mu duggee ca wax ja, dañ leen course boo fekkewut mënoo caa jël pee. Ñu ni waaw, mu ni waaye course bii Babacar fekke bëggu ci deuxième. Sëñ Muntaxa li mu nuy defloo mooy la xewoon ca yoon wa démb. Mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, lii rek la leen sëñ bi doon defal. Mosuñoo am jot, mosuñoo am temps, xamuñu guddi na, xamuñu naaj na, sëriñ bi rek la ñuy déglu, lu mu bëgg ña nga ca. Foofu rek la ñu jaarale, parce que dégg na yoon wi, xam na ko te dund na ko. Jaamub Yàlla la bu nangu am jaam, ab jullit la bu rafetal ak njullitam, taalibe Sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko, ku yéene ñëpp jàmm la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, ñëpp mën nañoo tàllal loxo sëriñ bi ñaan.
ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع.